Loolu damay teg li nga xamante ni moom mooy audio bi, ñu déglu ko, après ñu dikkaat ci li nga xamante ne Abdou Nguer yëkkati na ko wax ko Jimbori.
Ousmane foofu laa buruxlu sax jot.
Ah bon?
Waaw, ne ñaar mën a am. Ousmane dem tëddi 2 at yi. Fay ko 20 millions. Mu jàpp ci Yàlla. Wala Ñu àttewaat kook moom.
Saa yu jëlama lii.
Lu mu am jël. Te lii nag moo war a am. Lii mu wax a war a am nag. Te fan yi di ñëw, dina ko dina bind parquet pour ñu tontu ko, ndax citoyen sénégalais la. Sinon financement yu bari war a ñëw ci réew mi, des na ko bloqué, ndax dañ leen kalaame ji. Ñëpp ñu daan dimbali Sénégal jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama, ñu téye ko ba mbir mi leer. Parce que mënoo àtte nit, daan ko 2 at, amande ko 20 millions, mu ne d'accordul. Àtte waat ko. Mais àq jàmbur yi nag, pour lan?
Dafa bëgg ñu attewaat ko.
Baa ñu nañ ko àttewaat, baa kii tëddi 2 at yi, fay ko xaalisam. Ndax ay àqam laa ki yelleefam. Te li mu wax tamit, xel mën na kaa dégg. Li mu wax, nopp mën na koo déglu. Te li may wax, dama bëgg ngeen traduire ko. Occidentaux yi jot ci, ñiy xeex àq ak yelleefu jigéen jot ci. Bépp financement bu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama boo xam ne ci lañ koy natt di ko dugal ci réew mi, man ma ne téye leen ko ba mbir mi leer, parce que àq ak yelleefu nit lañ salfaañe. Te loolu yépp yóbbante la bu ñëw. Fan yi moom, lettre bi dina ñëw.
Waaw, loolu moom li scoop la.
Scoop la.
Waaw.
Bu ma defalee procuration, ma yóbbu ko. Bu ko santee avocat am, des na ko yóbbu.
Baa mu jox ma ko, ma jox ko.
Ndax nay xadi bind na fi lettre bu yàggu dong di sàkku ñu àttewaat.
Mu Waaw.
ko sañ na ko. Nanu àttewaat ñaari Sénégalais yi. Sinon ñu jël benn Sénégalais bi yóbbu ca kaso ba. Mu tëdd 2 at yi, fay xaalisu jàmbur. Lii rek a mën a am. Loo
D'accord, Jimbori, wax ji Abdou Nguer wax, bañ daagat aussi nga ci am que ni moom Adji Sarr ci jëm boppam, moom moo ko wax que ni boo toogee waxal ma li ba dégg nga lu mu wax ci nga xamante ne moom Adji Sarr, bañ daagat nga ci am waxee Abdou Nguer.
Non, xam nga Abdou Nguer ak Adji Sarr ñoo yam xel.
Ah bon?
Waaw.
Lan moo tax nga ni ñoo yam?
Non, xam nga booy seet Abdou Nguer, Adji Sarr bu jigéen la quoi. Adji Sarr bu góor la quoi.
Ah bon?
Oui.
Lan moo tax?
Hmm?
Lan moo tax?
Abdou Nguer.
Waaw.
Adji Sarr bu góor la. Xam nga tey ma wax la benn affaire. Xam nga góor dafa amoon xalaati boppam, jigéen am xalaati boppam. Du dëgg? Soo gisee lu ci ëpp ci jiite wala dara, ñuy jël góor jiital ko ci. Li tax ñuy jiital góor, xam nga ko?
Lan la?
Parce que xel mi góor di yor, jigéen waru ko yor. Mais bu góor nee lëñ yor xelum jigéen, dañ koy àtte comme jigéen bi rek. Léegi dama lay wax benn affaire. Adji Sarr victime la nee na.
Waaw, nee nañ ko jox 200
Waa, xaara xaara, dinaa fa ñëw. Waa, léegi dinaa fa ñëw. Xam nga nee na Adji Sarr victime la.
Waaw.
Am na wala amut? Du noonu? Léegi ñi seen bakkan des la lañ. Aji mi ngi dund de, di lekk di naan.
Waaw, bay xalaat dugal li nga Waaw, bind.
Du dëgg? C'est que Abdou Nguer bi, Adji Sarr boo ko tegoon tey di ko àtte, est-ce que xam nga Adji Sarr boo ko doon àtte, mook Adji Sarr ñooy layoo.
Abdou Nguer.
Boo doon àtte Adji Sarr, déglul fii ma wax la. Boo doon àtte Adji Sarr, Adji Sarr mook Adji Sarr ñooy layoo.
Te mu ne aji moo ko wax loolu.
Bi coow li di coow, Adji Sarr dafa multiplier wu doon ñetti nit, ñetti Adji Sarr moo fi am.
Ah bon?
Waaw.
Kan ak kan?
Adji Sarr bu njëkk bi nan la doon def? Làqatu, kenn xàmmeewu ko, ba ñu dem sàcc photo journaliste di ko wane. Deuxième Adji Sarr bi.
Mooy.
Kan moo créé deuxième Adji Sarr? C'est que ci deuxième Adji Sarr la Abdou Nguer ñëwoon. Ci troisième Adji Sarr Abdou Nguer ñëwut. Fi Adji Sarr nekk ak fi Abdou Nguer nekk nekkul benn.
Du benn.
Dama ne première Adji Sarr mooy Adji Sarr bi làqatu woon. Deuxième Adji Sarr, kan moo créé deuxième Adji Sarr?
Kan moo ko créé?
Mooy avocat boobu ko tegoon di ko laaj, muy wax, di ko forcer muy wax, ñu monteel ko écouteur. Ñooñu ñoo créé deuxième Adji Sarr.
Miin loo ko nit ñi ñoo ko miin, parce que mbooloo kenn du ko ñeme, dañ koy miin.
Dëgg la.
Léegi biñ ko miinalee mbooloo mi, lan moo taxoon ñu indi ko miinal ko mbooloo mi?
Boobu dem sol robam.
Voilà.
Nekk ci.
Xam nga ñun su bu si suñu yoon nekkul, suñu yoon war naa nekk ci lii ma lay bëgg a wax.
Mooy?
Xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy Adji Sarr bi mu njëkkee wax kenn gisu ko. Léegi nag ñoom bi ñu lu tax ñu créer deuxième Adji Sarr?
Pour mu leen ko askan wi.
Déedéet, pour régler seeni règlement de compte. Léegi troisième Adji Sarr bi nag bu mu ñëwee moo leen sonal ñoom. Troisième Adji Sarr mooy Adji Sarr bi yoroon di wax ci audio yi. Mooy Adji Sarr bi doon wax ci audio yi naan lii du dëgg.
Lii du dëgg, waaw.
Aji moo doon Adji Sarr bi doon wax ni diw ak diw ñoo ma tëdde. Moo doon Adji Sarr bi nga xam ne nii nee na dil bi diw ak diw ak diw ñoo ko defloo. Léegi boo xàmmeewul première Adji Sarr, xamoo deuxième Adji Sarr, xamuloo troisième Adji Sarr, da ngay doo xam foo nekk. Abdou Nguer, bu doon àll la, dama ne la dafa réer, xamul fu mu jëm. Waxee ma ko pour Adji Sarr. Xam nga le fait que Adji Sarr bu nangoo ne ci problème am la nit ñi dee, moom buñ ko àttee fan la jëm ak audio yi nga xam ne da koo waxaat weddi boppam.
Waaw, dëgg la de.
Moom xam na ni jamonoy Macky Sall nga xam ne jamonoy njuuj njaaj la, du dëgg. Mais bu doon jamono jo xam ne du jamonoy njuuj njaaj, keroog ba mu defee audio ya, yaa ngi dégg, dootul tal dara lu dul ku ko génnee mu féexi. Ku xam ne yaa taxaw ci audio yi jaxaran audio yooyu. Xoola man Abdou Nguer, est-ce que xam nga dama ko bëgg a gis.
Ah bon?
Oui.
Da nga bëgg a jàkkaarloo ak Abdou Nguer?
Nu waa pour laaj ko audio yooyu kan la rek. Audio yooyu nga xam ne, nga baal ma ci wax ji, femme bi daa wëlbatikuwaat ne leen li ma leen doon wax lépp dama doon fen.
Aji moo weddi woon na lool.
Non, xoola balaa ñuy dem ci loi bii di def yépp ab ba nit ñi dee ba dëkk bi tàkk, si la booy bi ñëw leeral ni li ma doon wax du dëgg.
Waaw.
Léegi kon moom damaa bëgg a xam ban Adji Sarr moo ko yónni. Xam nga lu tax mu naan la Adji Sarr moo ma yónni?
Waaw.
Abdou Nguer, bu doon dépasse la, amul xaalis bu mu duggee marché.
Waaw.
Xam nga ñun dañoo yor xaalis.
Est-ce que soxla ñu xaalis dem ba aji naan ko jox nañ ma jox 200 millions.
Voilà. Waa xaara, xaara, xaara.
Wala ñu denc.
Xaara.
Waaw.
Penc mi politique ak penc mi, penc mi ñëw wax ci.
Politique.
Ñun ñii dafa am lu ñu ci boole.
Lan moo leen ci boole?
Parce que dañ doon théâtre, di bind ay scénario.
Waaw.
Scénario yi ñu doon bind pour nit ñi am jàmm, ñun moom la ñu ñëw di indi, di ci yee nit ñi pour ñu gën a am jàmm, gën a jàppante pour am yoon. Léegi bu ma nee la Abdou Nguer, lan moo tax ma ne la bu doon penc mi marché la bu ñuy nduggee, bi muy ñëw si marché bi yorut xaalis. Xam nga lu tax ma ne la yorut xaalis?
Lan moo tax?
Lan moo ko indi? Du Adji Sarr?
Waaw.
Suq Adji Sarr. Bu la waxul ajee ma yónni, doo ko déglu. Gisoo chaque jour danaan la ajee ma yónni.
Waaw.
Pourtant moom ni muy amee information Adji Sarr yooyu, ñun noonu la ñuy amee information Adji Sarr. Man tamit. Parce que benn bis toog naa fi, moom Adji Sarr mu dem boole ma ci benn waay.
Ci benn Waaw.
Waa ji woo ma di yabaat quoi.
Waaw.
Ne non, diw mii nee na li nga koy wax nangam nangam, maa ko calmé.
Waaw.
Mu jógewaat foofu dem boole ma ci beneen maire.
Di la kalaame aji.
Waaw.
Adji Sarr Jimbo dafa doon kalaame.
Moom waaw, mu ne daf dina ma pelent. Beneen bi, beneen association xaw ma bi ko ëmb xaw ma.
Féministe.
Yoolu sa kanam la quoi. Non, non, ñooñu doon woote rek.
Waaw, Waaw, li nga ma tegaloon.
Association lañ. Waaw, c'est-à-dire man bu ma mënee tëdd Adji Sarr taal dëkk bi ba pare.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ñu ñëwaat mu ne daf may pelante.
Da lay pelante.
Bu ma nelawee yeew, si ban contexte la may pelantee, man laa comprendre.
Moo ma jaaxal.
Du dëgg.
Waaw.
Léegi segem kooku day toog di am ñu muy boole, ñi muy waxal, xanaa am loo ñi muy waxal yépp xam naa leen.
Aji.
Waaw, du dëgg. Te moom waa léegi Adji Sarr soo gisee mu laaj xaalis, ku dem ba Europe amoo saabu boo fóote.
Day da sax da 200 millions.
Da ba pare ma wax la dara.
Waaw.
Léegi ku nekk kaso ba pare nan lay tëjee ay nit?
Da nga jàpp ne aji mi ngi ci kaso.
Mos ngaa gis ku nekk Europe ku ne la Adji Sarr romb na ma?
Déedéet.
Dem ba Europe tëj fa sa bopp kaso. Moom mii muy yónni muy wax. Est-ce que du ko lijjantil ci Europe génne ko kaso bi mu nekk? Abdou, ndax mus ngaa gis ku la ku jóge Europe ne la Adji Sarr romb na ma?
Déedéet.
Léegi nga dem ba Europe tëj fa sa bopp kaso.
Léegi kon yow kan nga mën a tëj fii? Nga pare xanaa am loo yónnent.
Nee na nañ ko kalaame, bu ñu ko deful nañ ko kalaame fépp ci àdduna bi.
Waa xaara.
Par rapport sax financement bi Sénégal bëggoon ci bitim réew du ko am. Est-ce que Adji tey rek mën na?
Déggloo ma, xam nga tey bu amoon doole jooju du dem. Amul doole jooju. Ba pare xoola, xam nga chaque jour ma ne la police boo defee problème, boo ñëwee dañ lay téye 24 heures. Xam nga lu tax ñu lay téye 24 heures?
Lan moo tax?
Dañuy xool ñan ñoo lay seet si. Adji Sarr boo seetee ñu koy seet si, ñooñu ñoo waye di, ñoo njëkk a waye di ci boppam. Ñooñu mënuñu wax muus sax mu def. Amuñu benn impact bu ñu mën a yëngal quoi, amuñu oral, amuñu dara. Lu xam ni jàpp nañ ci ba pare. Tey xanaa am loo waxi Adji Sarr bu jaaroon yoon waratuñu cee wax. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Mësta yónni ko am fayda. Kan ko am fayda nga xam mu ne la Adji Sarr moo ma yónni? Boo ñàkkee fayda Adji Sarr yónni ma yónni la, lan nga ñuy jëmmalal? Da nga ñoo wan ni ñàkk jom bu doon ganaar la ba mu dee maa lekk gat ga man mii. Loolu la war a wax.
Adji Sarr.
Du dëgg.
Ndeye Khady Ndiaye Ndeye Khady Ndiaye bi muy comparé boppam ba léegi moom Adji, ndax nee na
Ay waxi Adji Sarr.